On peut dire que toujours la banlieue est vraiment présente fii nga xam ne moo di soirée Papa Diouf bi. Mais Yves, du ma la laaj lan moo waral sa teewaay tey. Ndax ku xam sa diggante ak yow Pape Diouf, xam ne nga ñëw force la. Mais dañu gis teewaay bi, ñëpp ñëw. Lan la la def exactement bi nga ñëw gis sa mbokk artiste wuy si sa xarit?
Non, ñëpp dañuy ñëw parce que liggéey bi du liggéey boo xam ne liggéeyu tay la, liggéeyu démb la. Ku yàgg ci teen nag baag fekk la fa. Ah, ñun nag ay doom banlieue lañ vraiment, yàgg a rampe jaar fu ne. Pape, ku ne xam na ni ñun xostu nañ, waaye moom it xostu na. Kon tey soo amee bis bu mel nii, macha Allah, du sens mérite la. Jaar na Lemzo, tarbiyu na, jaar na fu ne. Mais tey jii nii nga def banlieue bi ñëpp ñëw, àdduna yëpp ñëw fekk si Pape. Tey sama xol dafa sedd. Lii mooy rek liñ naan seul le travail qui paye. Boo liggéey rek di nga am dara. Mais daal dama koy wax daal félicitation, mu gën a jóob, Yàlla baax na, waaw.
Mais Yves, gars yi gëj nañoo dégg nu ana Yves, ana Yves fan la toll exactement?
Waaw, maa ngi ci job bi, yàggatul, bientôt, parce que album bi déjà pare na. Waa, mi ngi ñëw ak ci ay loxo yu wóor, dootul yàgg daal, incha Allah.
Dootul yàgg ñu gis ak yow sans.
Non, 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 loolu léegi rek egg na pare.